Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Waaju baax ja dem na, nan jéema muñ te xam ni mbër ma wéy na. Nan xam ni kay àdduna moom ay tool la, alaaxira di dëkkuwaay lu wér la. Waaye la jël Muhammadul Makiyu, dellooti jël Muhammadul Mbakiyu, te moo jëloon Ababakar Sadiiqu ak Sidina Omar ma doon Faaruuqu.
La jàmbaar la.
Te moom nun ñi nga xam ne.
Te nun ñi nga xam ni.
Xam nañu démb.
Xam nañu démb.
Tey jii.
Tey jii.
Jëf ji.
Jëf ji.
Nii mu ko def.
Nii mu ko def.
Yokku gi.
Yokku gi.
Mooy wér.
Mooy wér.
Te moom kat.
Te moom kat.
Ku ko gis.
Ku ko gis.
Mujjewu ko.
Mujjewu ko.
Muy réer.
Muy réer.
Jëf ji rëy na.
Jëf bi rëy na.
Liggéey bi rëy na.
Liggéey bi rëy na.
Te Sëriñ Asan.
Te sëriñ.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Asan Fall, barkeb Sëriñ Amdi Xadi Fall. Waan bi daxala fi amrin falaa yakun xaa'iban wala munsafila. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, xarit yi ak soppe yi ak jigéñaale yi, noo ngi fii ci Touba, ci kër Sëriñ Asan Fall, ci ndigalu Sëriñ Amdi Xadi Fall, ci bisub jàmbaar ji nga xamante ni day ñayo xare di murid saadix, jëlal léppam jox sëriñ bi. Waaye Yàlla dogal nag léppam mu jaare woon ko ci Sëriñ Amdi Xadi Fall ak ndawam ak magam, lépp mu joxoon ko Sëriñ Amdi Xadi Fall. Ba nekk gi mu nekkan sax ci Sëriñ Asan Fall, Sëriñ Amdi Xadi Fall moo ko jébbalan Sëriñ Asan Fall, dénk ko ko, boole koog moom. Waaye Sëriñ Moussa Fall musta tàllal kenn ay loxo ku Sëriñ Amdi Xadi Fall. Ndax noonu ma ko waxee ci barab yi ca xel kom la Sëriñ Amdi Xadi Fall maa yor micro ba, mu ni Moussa Fall maa ko moom, ndax man la saa baay Mbàkke bind ab bataaxel ni ma demal Cele. Boo demee Cele, Moussa, sëñ Moussa moom, sëñ Moussa Ka maa ko tuddee, moom laa ko joxoon mu di ko jàngal alxuraan. Tool na ci mën a liggéey, demal jëli ko, yow laa ko séddee. Moo tax mu ne Moussa Fall maa ko moom. Bi sëñ Moussa ñëwee nag te muy nan fee ñëw Kawsara delluwaat, sëñ Assane Fall moo wax sëñ Amdi Xadi ne ko bu boo ko delloosee na nga ko cëppil ci biir kër gi, ndax kër gi ku ko miin dootoo fi jóg. Loola waral nag sëñ Amdi Xadi Fall dénkan ko sëriñ Assane Fall muy léppam. Moo tax sëñ Moussa, sëñ Amdi Xadi Fall, sëriñ Assane Fall rek. Waaye boobaat nag sëñ Amdi Xadi Fall mooy wasilaam. Kenn mënut a doon wasilaam ku dul sëñ Amdi Xadi ci ak ndawam ba fii ñu ko jébbale maamam Cheikh Fall ak sëñ Mbàkke Fall wajur mu baax bi, muy borom ngërëm de borom positif, ñëpp ni ko ñëpp xamee ca kees la ko ñëpp xamee ci waaru maam si Ibrahima Fall bi. Kon nag bisub tey bii moo tax mu doon liggéeyal maamam, moo tax mu doon liggéey ci ndigalul baayam, lu ko baayam digal mu féete Kawsara. Ndax sëñ Mbàkke kat am na ay xalifa bi ma ko jox, sëñ Gundaa ngi fi, sëñ Bass alxuraan a ngi fi, ñëpp nga ci ba ci sëñ Cheikh Cokke mii. Waaye ndigalul baayam nag la nekk Kawsara Fall. Am na ngërëmul baayam, am na ngërëm ay magam yi bokk sëñ Mbàkke, am ngërëmul sëriñ Assane Fall ma ko sëñ am di dénkan, am ngërëmul sëñ Amdi Xadi Fall. Jërë ngeen jëf.
Waaju baax ja dem na, nan jéema muñ te xam ni mbër ma wéy na. Nan xam ni kay àdduna moom ay tool la, alaaxira di dëkkuwaay lu wér la. Waaye la jël Muhammadul Makiyu, dellooti jël Muhammadul Mbakiyu, te moo jëloon Ababakar Sadiiqu ak Sidina Omar ma doon Faaruuqu. Del waaju baax ja dem na, nan jéema muñ te xam ni mbër ma wéy na. Nan xam ni kay àdduna moom ay tool la, alaaxira di dëkkuwaay lu wér la. Waaye la jël Muhammadul Makiyu, dellooti jël Muhammadul Mbakiyu, te moo jëloon Ababakar Sadiiqu ak Sidina Omar ma doon Faaruuqu.
Jëf Nii mu ko def.
Nii mu ko def. Yokk gi.
Yokku gi.
Mooy wér.
Mooy wér.
Te moom kat.
Te moom kat.
Ku ko gis.
Koo gis.
Mujjewu ko.
Mujjewu ko.
Muy réer.
Muy.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.